Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addiinu annasihatu. Qulna liman ya rasulallah? Qaala lillahi wa li rasulihi wa li kitaabihi wa li a'immati almuslimina wa ammatihim. Loolu nag day fedd li di firi fi borom bi waxee ne wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabr. Loolu ci wolof mooy wone solos laabirante. Laabirante liñ ci jublu mooy wax li nga jàpp ne ku ko def dana la jëriñ ci àdduna ak ci àllaaxira. Wax loo xam ne ku ko def dana jëriñ ci àdduna ak ci àllaaxira, te loolu nga wax nag doon loo xam ne danga ko tibbee ci sa xol, mooy waxoo ko ngir sa njëriñul bopp, waaye danga ko gis, danga ko wax ngir sa njëriñul lépp. Loolu la yonent bi, ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne diine mooy laabirante. Ñu ne ko laabirante gi ci kan lañ koy jëmale? Mu ne ci Yàlla, ci yonentam bi, ci téereem bi, ak ci njiiti jullit ñi, ak ci mboolem jullit ñi. Laabire Yàlla nag mooy sellal li nga koy defal, maanaam li nga xam ne yaa ngi koy wax wala nga di ko def te tënku ko ci ndigalam, nga jiital ci ak sellal. Loolu mooy nasiha ci wàllu Yàlla. Nasiha ci wàllu yonent bi nag mooy topp ko, topp sunnaam, topp njàngaleem, di ko jëfee ci biir ak ci biti, ak di ko jàngale, di ci yare. Loolu mooy nasihatu lil rasul. Bu dee itam ñi nga xam ne ñooy njiitu jullit ñi, moom itam nga di leen wax li nga xam ne moo baax, di leen ci jàppale buñ ko waree def, dana topp leen daal ci ni ko Yàlla santaane, di leen wax lu leen di dimbale ci li nga xam ne moom lañ saytu. Buñ koy def itam nga jàppale leen ca, te loolu lépp nga boole ci ak sellal. Bu dee ñi ci des nag, sama rob bi nga xam ne dañ leen a jiite wala ñi ñu jiite ñëpp, laabire leen mooy rek di leen wax dëgg, di leen dimbali itam ci ñu koy jëfe. Li nga xam ne sax nag moo tax wax ji jóg mooy dama seetlu solos ñaari xam-xam ci mbirum woote bi, te muy xam-xam yoo xam ne duñu xam-xami diine, waaye nag dañuy mottali xam-xami diine. Mën nañ leen tudde daal ay jumtuwaay. Mooy li ñuy wax psychologie, ilmu nafs, ak sociologie, ilmul ijtima. Dëgg la, li lal ak woote jëme ci Yàlla moom mooy xam-xamu diine, xam tawxiid, xam fiq, dégg alquran, dégg xadiis, xam-xam yi nga xam daal moom la ñuy tuddee ulumu shara, xam-xami sharia, xam-xami diine. Loolu mooy cosaanu daaw, parce que ku xamut Doo mën a woote, ndax doo xam ci lan lañ war a woote. Waaye ñaari xam-xam yi ma tudd, dama gis ci sama dundiin ne bokk nañ ci lii tax ki woote mën a am ndam ci li muy woote ci Yàlla. Ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo, ñu koy tuddee société bi, faw nga xam nan lañ ciy jeexitale ak yan moo war a daje ngir ñu mën a jeexital ci moom. Mais il faut nga mën koo analyser, te analyse boobu nag li la koy may mooy nga jàng li ñuy tuddee sociologie. Moo tax ñi nga xam ne ñooy saytu ay jàngukaay, moo xam muy ay lycée, moo xam muy ay école supérieure wala université, te l'islam yitteel leen, war nañoo fonk lool xam-xamu sociologie, ngir nit ki ci boppam xam société bi nga xam ne ci lay yëngutu ba mën a defar te du yàq. Ndax léeg-léeg nit dana bëgg a defar, waaye ñàkk xam nu muy jëflanteeg nit ñi, ñàkk comprendre société bi, tax la muy woote baax na, waaye nam koy defee ak fam koy defee mën naa am mu indi ay rëq-rëq ci li nga xam ne moom la bëgg. Loolu mu wax ci sociologie nag, mën naa ko wax aussi ci li ñuy wax psychologie, mooy ilmu nafs. Ilmu nafs moom mooy xam doomu aadama rek, xam doomu aadama, xam yan mooy jeexital ci moom, xam nan la ñuy fexe ba àgg ci moom fu xóot ba jeexital ko. Ci samay gëstu, même nit ñu njëkk ñi, muy yonent bi ak ay saxaabaam ak ña ca topp, boo jàngee seeni wax njàng mu xóot, danga ci mën a sukkandiku pour xam ci ñoom lu baree baree bare loo xam ne lii waxuñ ko. Da nga mën a, bu la Yàlla mayee tuuti ci xam ilmu nafs, mën ngaa sukkandiku ci waxi nit pour analyser ko ci boppam, ba xam ci wax, ba xame ci wax ji fa mu jóge, fa mu ko tibbe. Seetlu naa ne donte ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit ñi daaw yittewoo loolu ñuy wax ilmu nafs, waaye li ilmu nafs di jàngale moom mi ngi fi woon, mooy doomu aadama, mooy biirub doomu aadama. Mën naa cee joxe rek ci misaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan yittewoo saxaaba yi kenn par kenn, xam leen, xam seen cosaan, xam fan lañ jóge, xam seeni aada, xam seenu nekkin ci biir Madina, ngir mën a jëfandikoo loolu lépp pour yar leen yar bi nga xam ne moom la leen bëgg a yar. Ndax ci yarub doomu aadama, comme moom ab yarkat la woon, yarub doomu aadama dafa am yu ciy jeexital yoo xam ni boo ko xamut, defe ne rek mën a jàngale ak tàggat doy na, mën naa am la nga bëgg doo ko am. Kon yonent bi xamoon na jëmm yi, xamoon na famille ci Madina, ndax booba jullit ñi bariwuñu te ñi ci ëppoon booba ñu ngi Madina. Kon xam googu nga xam ne moom ngay xam nit ca bay xam ci moom yu xóot yoo xam ne du ko wax, waaye boo dégloo waxam wala nga xool jëmmam, danga ko xam. Dafa doon loo xam ne lu am solo la ngir mën a réussir ci woote doomu aadama yi. Mën naa cee joxe tuuti misaal bu ñàkk solo, Enfin, misaal bu ndaw mooy léeg-léega nit day def lu dul noona fi kanam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, ñi nga xam ne dañoo gàtt xel dañu yaakaar ne violente nit ki dana tax ñu am ci moom lañu bëgg. Moom mu calmer leen, woo ki nga xam ne moo def lu jaaduwul, jàngal ko ci teey ba lam defoon ba tax ñu koy jàjji mu jombale ko boppam, du ko defate. Waaye itam da cay jëlee ak mbëggeel ci yonent bi gu yokku ak doyloo gum ko doyloo. Loolu nag bokk na ci yittewoo ilmu nafs, maanaam nan ngay soppee nit soppi bu xóot boo xam ne bi day tax nga jëfandikoo li nga xam ne moo nekk ci moom ci kàttan gu yiw ba teqalee ko ak li nga xam ne moo nekk ci moom ci kàttan gu baaxut, puisque nit ku nekk am na ñaar yooyu ci sa biir, maanaam aspect positif ak aspect négatif. Léegi nag xam nag nit, xam biiru nit mooy tax nga mën a fexe ba jëfandikoo li nga xam ne mooy aspect positif ci moom ba débarrassé ko, dindi ci moom ay aspect négatif, te itam réussir li nga xam ne moo bëgg def ci moom ci transformation ak ci yar. Kon daal ci tënk, ñi nga xam ne ñoo saytu njàngale mi, yor ay école, war nañu wala yell na ci ñoom wala jaadu na ci ñoom, am na njariñ ci ñoom ñu bàyyi xel solos ñaari xam-xam yooyu ma tudd, dolli ko ci li nga xam ne moom la ñuy jàngale ci diine, puisque xam li war ak mën koo xamle bokkuñu. Man koo xamle moom li ci jiitu mooy nga jàng nan la ñuy jàngale, waaye itam bu ñu nee jàngale du rek jàngale ci biir classe, waaye xutba am jumtuwaayu jàngale la, conférence jumtuwaayu jàngale la. Pour njàngale moom mu àgg fa mu war a àgg nag, am jeexit yi mu war a jeexit, bokk na ci li koy yombal kiy jàngale xam société bi muy jàngale, xam gu wér, xam itam doomu aadama yi muy jàkkaar lool ak kenn ku nekk nan la ñuy def ba mën a jeexital ci moom jeexit bu xóot. Loolu nag boo gisee ñu koy fàttali du dara rek lu may am nay problème, am nay jafe-jafe yu am ci jottali bi, te li koy waral mooy léeg-léeg nit day jottali, day bëgg a jottali mbooloo ab message, waaye am lu nekk ci biiram loo xam ne day tax jottali bi du sotti. Misaal bi ma ciy jox rek mooy nit koo xam ne ki dafa am ñu mere ci doomu aadama yi, ñoo xam ne ñii daf leen a mere, daf leen a sib, wala dafa am daal complexe ci ñoom. Te complexe boobu sax moom boo ko laajoon dala mën a expliquer, dala mën a expliquer fan la jóge, te pourtant lu am la nag. Am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne dañoo am complexe bu xóot par rapport ak benn segment ci société bi. Defe na ñooñe moom ñoom daal mënees su leen récupérer daal, ndax lii ndax laa. Alors boo déparé nag ci boobu point dana jafe lool nga réussir. Maanaam boo condamné ñenn ci nit ñi ba pare ne da nga leen bëgg a jubbanti, loolu du yomb. Donc kii def daawa dafa war a débarrasser boppam ci ay préjugés d'abord, jàpp ne nit ñëpp ay doomu aadama lañu te Yàlla mooy gindi, te kiy jéem a def luy wone dëgg bu ko sellalee Yàlla mën na koo may ndam fu ne ak ci ku ne. Waaw, yooyu bokk gànnaayoo mën a dàq préjugés yi, wone ñi ngay woote ne danga leen a safoo, danga xir ci li nekk ci yow ci aw yiw nekk ci ñoom, wala li nga yaakaar ne mi ngi ci yow ci aw yiw, wala li nga bëgg a def ci nit ñi Ci aw yiw ni nga ko yéene sa bopp nga leen ko yéenee. Bu boobaa mën naa am jottali bi dina gën a yomb. Lii nag ay kàddu la woon rek yoo xam ne yi dama gis ne Yàlla na ñu jottali ko, moo taxoon ma koy jottali. Waaye mbir mi sax ëpp na lii fuuf, ndax lii moom dañ ko ci def tey rek, bu Yàlla jàppandale leneen ci beneen bis ñu dellu si ci. Yàlla na nu Yàlla may ak dégg gu rafet ak topp, ndax suñu Boroom, comme ni ngeen ko xamee, dafa tagg ci jaamam yi ñi nga xam ne dañuy déglu te jàpp la gën a rafet ci lañ dégg. Fa bashir ibadi alladina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsanahu. Ñaari melo yu am solo mu ngi ci biir aaya jooju. Am capacité d'écoute, naa déglu, te loolu jafe la fi ci suñ réew mi. Ñu bari booy wax, au lieu que ñu déglu li ngay wax, dañuy xalaat lu ñu lay tontu boo waxee ba noppi. Te léeg-léeg sax wax ji du ajowoo tontu, day ajowoo rek dégg. Ko defee li nga dégg danga ciy boole déglu gi, gannaaw déglu gi, capacité d'écoute bi, da nga ciy boole esprit critique. Mooy yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Yattabi'una ahsanahu mooy esprit critique. Ndax du caag nag li ñu di wax lépp la moom lañ war a nangu. Léeg-léeg wax ji am dina ci am loo xam ne lii desu ko nangu. Bu boobaa da ngay déglu ba xàmmee liñ war a nangu ak liñ te nangu. La cay topp mooy la mata nangu nga nangu ko, la ca des nga bàyyee ko boroom. Yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsanahu. Kon loolu melaw jullit la, day déglu, waaye bu déglu itam nag la mata jàpp loolu lay jàpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.